Jërë ngeen jëf ci ànd bi ci chronique bi leen amal ci Tas Info. Nuyu na leen, gërëm leen ci ànd gi ci waxtu wu ne ci chronique yi leen fi amale. Tey xam naa dañ koy taxañ rek jëmale ko ci lii di mbumbaay, te it li xew ñu koy jaaba jonge ci mbedd yi, muy Kara sécurité liñ def, muy yore ay centre de redressement. Dina ci jéem a yaatal sun kéem talaay kartan. Naka noonu tamit hommage ci Pape Bouba Diop mi nga xam te ne génn na àdduna, diwaan gaynde, diwaan tamit jàmbaar. Xam naa ñu tàmbalee ko rek te it dëxëñ ko rek mu jëm ci loolu di centre de redressement yi nga xamante ni ndawi gendarmerie dugg nañ fa, ni it am na yëf yëfaan yu fa xew ci ni ñan fay téye, nin leen téye jaarul ci yoon, ak ñoo nga xamante ni dañ leen di dóor, ak ñoo nga xamante ni nee nañ dañoo fekk bon ci ñoom. Buñ xoolee nag communiqué bi nga xamante ni moom la waa gendarmerie def, xamees na ni gaaw na lool, ndaxte lu enquête bi jeexagul moom génn ci communiqué moom wax dëgg gaaw na lool te it teel na. Te it muy guléet loo nga xamante ni gis nañ ko, ndax gendarmerie bu njëkk daana def investigation, teg loxo ña ca war ba def enquête yépp door a def communiqué, ndax ba fi ne nii ñoom ña ngay wéyal seeni enquête. Kon ndeem ña ngay wéyal enquête yi nag, communiqué amagu ci wan yoon. Leneen li mooy vidéo yin publier ñoom, te it ñu gisees ko, nur na ni benn centre kese lañ ci wane, ndax ñeneen ñi ne ci yeneen centre yi bu ci mel ni Daaru Salaam 2 nee nan centre yu mucc ayib la, waaye daal mel na ni centre bi moom lañ gis ñu wane ko te it publier ko ña fa nekk. Mel na ni ba ne ca Wakaam day mel ni gisuñu ko, ba ne ca Géejawaay giseesu ko. Kon nag bi ni dajale yépp lan war na dajale, ni bii moo jóge fee, bii moo jóge fële, nit ñi mën a comparer xool ni bii kat moo jaarul yoon. Waaye bu dee da nga génne benn rek bu ni wax wala ñuy ŋàññi yépp moom la ñuy ŋàññ. Mel na ni nag am na ñoo xam ne dañ caa porox ndoll ca coow loola ngir sànni ci ay xeer ak i doj Serigne Modou Kara. Mel na ni nag état bi yàgg na koo yëg. Mel na ni depuis 1995 di atum 1995 ba léegi Serigne Modou Kara ma nga fa yor, ma nga yor ay centre am. Mel na ni ca Langsar la ko tàmbale, ku ne gisan na booba nam daan def ak ñooñu, futti leen ci àll bi, di leen maajloo, di leen tette, di leen jaarale ci yoon. Te centre yooyu bari na ñu nga xam te ni defar nañ leen, te it centre yooyu am na ay sëriñ sax yoo nga xam te ni yóbbu nañ fa seeni doom ngir kat ban demee ba tëleen, ngir ñu orienté leen, ngir ñu tegaat leen ci aw yoon. Am na ci sax ñoo nga xamante ni jóge nañ ci psychiatrie, maanaam ñu faj faj mënuñu ci dara, ca centre yooyu falan jote tan. Te centre yooyu falan leen di jàngale alxuraan, jàngalaale leen xasida, jàngalaale leen nees war a dunde ak ci société bi, maanaam ci sunum réew. Mel na ni nag ñi wax ñépp ñu ci bari dañoo xool rek ne centre bi baaxul, centre bi am na ñun fay dóor rek ñu wax. Waaye buñ xoolee nag 1995 ba léegi li Serigne Modou Kara defar ci ndaw, defar ko ci ñoo nga xamante ne booba sànkoo na, waree san naa kon kat delloo ko njukkal comme noonu nga xamante ne moom noonu la ko président Abdoulaye Wade delloo njukkal. Ndaxte dégg ngeen ci vidéo bi lam ko wax moo de ne ñun ñii kat amuñu possibilité lii nga xamante ne mën nga ko, muy wàcc ci ndaw ñi, jaarale leen ci yoon ngir réinsérer leen ci société bi.
Waaye daal bari na ñu nga xamante ne ban ci jugee rek ca lañ commencé di sànni ay doj ak i xeer ci biir kër mu Serigne Modou Kara. Waaye nag loolu lépp nag état moo yore lu jëm ci yooyu yépp, moo xam muy Kara sécurité, moo xam muy soldaari baay, moo xam muy Moustarchidine. Waaw, lu jëm ci milice yooyu état moo ci war a taxawal boppam. Beneen bi moo di lu jëm ci centre yooyu, comme Serigne Modou Kara ba mu koy jël ñëpp fekke nañ ko, te it moom kenn dimbaliwu ko ca, mu nekk ca di ca ngart ngarti ba jamono jii. La waran daal mooy état jéem koo jàppale ci noonu nga xam ne mi ngi nii orienté waate ndaw ñi, ndax bus ko deful ñii nga xam ne ni génne na leen, buñ demaatee ci société bi dinañ gën a yàq société bi, ndax délinquance mooy gën a yokk, tuxkati yàmba gën a yokk ci réew mi kese. Kon la waran mooy jàppale ko ci nii nga xam te noonu lay jéem a orienté, naka noonu tamit jàppale ko ci wàllum ñi nga xam te ni ñooy yar, ndaxte dëgg la naam ñi nga xam te ni ñi ngi yar xamee sagun la ca xew ca biir, mën naa ne ni ñoom dóor yéen di dóor warul, mën naa ne ni tamit formation ban am du ba ca war a war ngir ñu mën a orienté waat ay ndaw. Yooyu yëpp lu jara gëstuwaat la, waaye comme loolu lépp mi ngi ci loxoy yoon, wax dëgg rik xaar yoon moo ca gën a yell. Bu nu xoolee ci beneen wàll di lu jëm ci Pape Bouba Diop, di wan bokkan ci gaynde yi deman ci Coupe d'Afrique 2002, bokkan ci ñi nga xam te ni ñoo soqi ginaar gi ca Corée, Japon, coupe du monde, bokk ci ki nga xamante ni moom moo rey ginaar ga, mooy sun max ñu nag France. Ko jara delloo njukkal la. Waaye li seetlu sunu réew mooy dañuy xaar ba nit faatu ñu naan kii kat moo fi defan lii, nan jël musée bi, nan jël xott gi, nan jël stade bi, nan jël tableau bi, nan jël villa bi, wala nan jël studio bi tudde ko ko. Mais la waran mooy tudde leen ko ca ba ñuy dund, ngir ñooñu kat ñu man cee xam wala xam ci wala gën a gis seenu njariñ. Loolu moo fi am. Cheikh Anta Diop ndem si Yàlla si, yal na ko Yàlla yërëm, lam liggéey lépp dañoo xaar ba mu dee ñu door a jël naa université bi nañ ko tuddee Cheikh Anta Diop. Moo ne ban ko ko waree jox, ba mu ko bëggee jël yàgg na. Booba bu doon jox nañ ko mu orienté waat ndaw ñi, wan leen ni lii mooy patriotisme, lii mooy panafricanisme, wanaat leen yoon wi, kon bu boobaa duñ jëggaani dara. Waaye gis ngeen leen mujje. Loolu nag mooy la am ci Afrique, mooy li am sax daanaka àdduna bi yëpp, waaye Afrique da caa raw, ndaxte buñ xoolee ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi, ñoo ñëpp ci ay bañkat, waaye bani bañ ca la leen xeex bon fi jóge ñu door a jël aw xott tudde leen ko. Buñ xoolee kii mujj di professeur Iba Der Thiam, gisees na ni bi mu demee ba faatu ci leen jël université Thiès ni moom lañ koy tuddee, comme cas bi Cheikh Anta rek. Moo ne ñooñu ca seenu dund lañ leen war a na rendre hommage, ci seenu dund lañ leen war a na tuddee dara, ndaxte Iba Der Thiam jamono yi muy dem université di jàngale, bu doon moom la ko tuddee dina gën a nekk fierté ci moom, buy dem université gën a siggi maanaam ca nam ware. Waaye bu nu xaaree ba nit ki faatu, loolu kat ci dundam lan ko war na def ngir mu amal ko njariñ, ngir kat mu xoolaat xam ci gëddam bi nga xam te ne moom la am. Comme noonu la amee ci yeneen réew yëpp, comme noonu la amee ci Thomas Sankara, noonu lañ def ba rey ko pare jël ay statue ba di ko tudde. Waaye la waran mooy boobaat rendre ko hommage ca ba muy dund. Te loolu nag mooy li amal Afrique, te mooy li nga xamante ne ñoom daanaka moom lañ wéyal, ci lañ teg seen tànk. Kon loolu moo nekkoon chronique bi tey. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci samedi bii di ñëw ci beneen chronique. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.